Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, njabootug lislaam, jotaat na ndigal ci Sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Mu yabal fi njaboot gi nga xam ne ku leen gis xam ne mooy ñoom ñooy moom. Ñu fas yéene yëkkati ay kàddu ci aw làmmiñam ci ndigalam. Ki ko jiite nag di Sëriñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Fadal, mu ànd ko ak mbooleem ku yëngu ci wàllu daara ci alquranul karim ci dëkk bii di Touba ak li ko wër. Ñu fas yéene nag wéye ndigal loolu nga xam ne sëriñ bi joxe na ko tam war a doon àllarba di 4 fan ci weeru tubaab, yemoo ak 8 fan ci weeru rajab. Ndigal loolu moo tax sëriñ Mamor ànd ak bokkam yépp teew fii nga xamante ni bii moo di kër sëriñ Touba gi jàkkaarloo ak jumaa ji. Ñu fas ko yéenee jox kàddu gi mu jot li ñu ndigalul sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa lool yi. Su noppee ñu jox kàddu gi sëriñ Xaadi Jaxate mu gën ñu koo faram fàcceel, gën ñu koo yaatalal. Kon ñun ñëpp ñu maa si déglu sëriñ Mamor Mbàkke mu Cheikh Mahamadul Fadal.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Bokki taalib yi fi daje yépp, bokki jullit yi ñuy déglu yépp, noo ngi jëkke jégglu ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanam suñuy kilifa te ndigal rekk teg na ko. Noo ngi nuyu mbooloo mi di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen jottali ay kàddu yu bàyyi ko ci kilifa gu tedd gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ayyadahu llahu wa nasarahu wa adama izzahu wa karamatahu bi barakati xadimil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi fi toog ànd ak sama bokk yi ma daan àndal di fi ñëw. Sëriñ bi boole ma ak sëñ Xaadim Mbàkke doomam ak sëriñ Muntaxa Mbàkke, ñu ànd ak mboolem ñi nga xam ni ñooy yëngatu ci alxuraan ci Touba, te mbooloo mi sosoo woon ci ñoom, njàng mi sosoo woon ci ñoom ci ndigalu sëriñ Saalihu, te moo di ñi nga xam ne ñoo jiite woon rabitatul madaris alxuraaniyya fii Touba, ka ca jiitu di Seex Mamadou Basiir moom sëriñ Fallilu, yabal na doomam sëñ Moustapha Mbàkke mi ngi ni toog, ak sëñ Mouhamadul Basiir mu sëñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne moo jiite mbooloo moomu, te at mu jot ñu di ko ànd ak moom, ak rabitatul madaris ñi nga xam ne ñoo ci yëngatu, sëñ Xaali Jaxate jiite leen ak ñim àndal ñëpp, ak waa Muxaddamatul Xidma gi nga xam ni biir jumaa ji nga xam ne ci la liggéey bi tàmbalee, ñoom itam teew nañ, nga xam ne fi la liggéey bi tàmbalee jëm ci jàkka yeeg jumaa yeeg daara yëpp, ñoom it teew nañ si tur ci turu sëñ Abdou Lahad Bousso ak ñi mu àndal ñëpp. Ndaje mi nag li ko waral, gannaaw bu sëriñ bi nuyoo bokki taalibe yi ak bokki jullit yi, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen, li ko waral du dara lu may li nu baaxoo def at mu jot, te di ko def ci ñaari yoon ci at mi, muy weeru muharram ak weeru rajab, dajaloo jàng alxuraan, fàttali ko yàlla, jégglu ko, sàkk ay sarax, jàng alxuraan, ñaan jàmm wàcc ci réew mi. Sëriñ bi nag loolu li mu ci jublu mooy rek li mu yéene jullit yi, yéene ko taalibe yi, yéene ko àdduna sépp, te mooy jàmm akuk dal ak tawféex. Ndax alxuraan ji muy jàngalu, waxoon nañ ko fi, du caa génnu dañuy bàyyi ba bis ak si rek mu sàkk nañ jàng alxuraan. Alxuraan moom ak Sëriñ Touba ak Touba ak waa kër Sëriñ Touba ñoo dëkk te mësuñoo tàggoo. Bis bu set li ñuy wàcce ci ay kaamil ci daaree kaamil yi ak li par benn yi di wàcce, kenn xamul nu mu toll. Waaye nag war nay am bis bu jamono lëjee wala jamono am ay xat-xat, sëriñ bi daal di am pas-pasu bëgg taalibe yi am jàmm, bëgg jullit yi am jàmm, mu woote am njàng ci jumaay Tuubaa ji nga xam ni borom jumaa ji li mu wax ci alxuraan, daraja jàng alxuraan ak lañ ca mën a amee, ñun ñëpp gis nañ ko.
Te rawatina jamono ji nga xam ne nag ñaari yii soxla nañ ko lool, muy mucc ak xéwal yu baree baree bare. Te Sëriñ Tuubaa wax na ci xasidaam yi ay wax yoo xam ne koo dégg da nga xam ne bu sëriñ bi jàngaloo alxuraan yo loolu rek la ci jublu. Sëriñ bi wax na ni jàng alxuraan, ribxu lasi yatlu ko yaa quraanu ribxu fatan yaxbituhul aqraanu. Kiy jàng alxuraan, moo xam lu muy liggéeyal, moo xam lu muy def alxuraan, kiy jàng alxuraan bokk du ca bokk ka ko jàngut alxuraan. Bénéfice ba mu ciy am ak xéewaleem ci am du bokk ki jàngul alxuraan. Ñaar yi itam di ñaar yoo xam ni jamono yi ñu toll nit ñi soxla nañ ko, muy kóolute, te mooy sécurité ci jëmm yi, sécurité ci mbooloo mi, sécurité ci lépp, ak kaaraange. Ñaar yi soxla nañ ko bu baax a baax a baax. Sëriñ bi nee na ñaar yooyu itam sëriñ bi wax na ne ci jàng alxuraan lañ ko mën a amee. Amaanu man yatlul kitaaba daa imu wala yalumuhu dawaaman laa imu. Kuy jàng alxuraan ku ne sa kóolute day gën di sax, sa sécurité day gën di sax, te kenn du la fekk ci la ngay def di la yedd. Kon loolu jar na jàng alxuraan. Barakatul quraani tahmil qaari'a mimma min al bala yakunu taari'a. Jàng alxuraan day fegal ki koy jàng bépp balaa boo xam ne mi ngi wàcc ci àdduna, wàcc ci nit ñi. Kiy jàng alxuraan suñ borom mën na ko caa musal. Kon sëriñ bi yéene ñu lu baax ak bëgg nu mucc, moo tax waxtu wu nekk muy sonn ci di digal, di ñu digal ñuy saxoo jàng alxuraan. Buñ toogee ba am 6 weer yu ne ñu dajewaat jàng alxuraan, jéggulu Yàlla, sàkk sarax, baloon tey àq, ñaa jëf def ko addi Sëriñ Tuubaa. Tey jii nag moom ci boppam moo tànn bis bii nga xam ni moom lañ ko war a jàng, muy 8 fan ci weeru rajab bi, mu tolloog màggalu Poroxaan gi nga xam ni ci la ñuy màggale soxna si. Mu mel ni danoo bëggal kon ñaari tuyaaba ak ñaari pay, ndax boo jàngee alxuraan def ko addi Sëriñ Tuubaa, def ko addi Soxna Jaara, def ko it ngir ndigalul ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa te digle ko, yaakaar na la nga ci jël ci pay kenn du xam na mu toll. Kon moom itam nu ngi profité di ko sant ci loolu bu baax a baax a baax, ndax xam ne ni bëggal nu xéewal ak bëggal nu jàmm moo tax mu dàkk bis boobu. Waaye ku ne xam na ni ak jot amu ci, waaye nag nee na jàng alxuraan des koo ma ne fu ne, ma ne ko nu ne, rawatina ñaari barab yi nga xam ni lépp lu muy def fa la koy tàmbalee, muy fee soxna si tëdd ak fii ku baax kiy tëdd. Buñ nekkee fii, ñi nekk fii nee na bu kenn manqué, na ñëpp génn àllarba ji jàng bañ sëlma tisbaar ñu yewi ko. Ca Poroxaan itam waxtaan nañu ko sëñ Basiiru dana fa nekk, moo kilifa ya fa nekk. Yaakaar naa bu boobaa sax kilifa yu baree bari dañ fa nekk ak seen mbooloo. Ku fa nekk ak sa mbooloo rek, fa nga nekk jërut ngay jóge foofa, mën ngaa toog foofa jàng foofa alxuraan, def ko addi soxna sa, def ko addi Sëriñ Tuubaa, waaye def ko ngir ndigalul sëriñ bi ci bis boobu nga xam ne yàgg baaxoon nañu jàng alxuraan. Loolu la ci sëriñ bi jublu. Su ko defee ñu xam ne sëñ Muntaxa moom ñaari yëf yi rek moo ko tax moo ko yitteel, te nañ ko ci di jàppale bu baax a baax a baax a baax. Nañ ko ci jàppale nag mooy lépp lu mu digal ñu def ko fa saasa, lépp lu mu tere ñu bàyyi ko fa saasa. Lu dëgëral diine lislaam ji nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk mooy yitteem. Lu tax nu mën a jariñoo liggéeyub Sëriñ Tuubaa mooy yitteem. Ñaar yooyu nag mooy li nga xam ni ci lañ ko war a jàppale, ci lañ ko war a góorgóorlu ba lim nu ci bëggal nu am ko nam nu ko bëggale. Lislaam ñun ñëpp ko bokk, lépp lu saa bu xëyee luy dëgëral lislaam ci lay taxaw. Liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne moom lañ fi bàyyi, ndax Sëriñ Tuubaa du ku ñuy dimbali, du ku ñuy liggéeyal, du ku ñuy defal dara, ku ñuy jariñoo la. Waaw, nafa ani wa bi yan faxal wara. Loolu ñaar yooyu lañu bëggal, bëgg diina ji di gën a dëgër, bëgg nu gën a mën a jariñoo liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Kon moo tax muy woote li ñu woote lépp. Njàng bi nag yëmalu ko ci dëkk bi rek, mi ngi koy digal mboolem fu taalibe bi nekk ci dëkk Sëriñ Tuubaa yi, Daaru Musti, Daaru Salaam ak dëkk yëpp, fenn fu waay nekk, fu mboolem Sëriñ Tuubaa nekk, na xëy àllarba ji yendoo jàng alxuraan ba jut sëlma tisbaar. Ñu nekk ci daayira, sëñ Xaalis dina ci ñëw, xam naa ni ñu nekk ci daayira yi, sarax yi itam luñ ci man, ndax kuy ñaan Yàlla da nga war a jiital sarax, ndax dañoo wax ni balaa ak ay xeeti musiba dara mënu ko fanq lu dul ñaan ak saraxe. Ñaan ak saraxe moo ci gën a gaaw, moo tax sëñ bi dinu ci xirtal. Kon luñ mën ci sàkk ay sarax yóbbu ko fañ ko daan yóbbu, ñu def ko. Luñ mën ci ñaan nu mu gën a baree moo gën. Kon sëriñ bi nee na Kàddu yi la amoon luñ ñu jottali ko, di sàkku nag ci mbooloo mi, buñ noppee ci ñaan yi mu nu digal ba noppi, mu ñaanal soxna si, jox addiya soxna si, jox addiya sëriñ bi, moom itam ñu ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Ndax jëmm la joo xam ne ji lim simbal yoon wi, simbal ko sëriñ Touba, simbal ko jullit yi, bu àggee ñëpp danañ am saadatu daarayni ak texe ak àdduna ak àllaaxira. Suñ tey dana baax ni suñ démb baaxee woon, suñ ëllëg it dana baax, ndax suñ tey koy baaxal. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñu fekke ko te tal ko, te mu yàgg nu ko digal, ñu yàgg jëfe ndigalam. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Moom njàng bi ñooy ànd, moom itam sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Suwaybu moo koy jiite. Nam ko daan defee la koy defee. Moom itam xëy na dina fekk ñëpp ñu ci baree bari nekk Poroxaan, waaye moom itam ña nekk foofa mën nañoo féete foofa di fa jàng ko nañ ko daan jàng ci dëkk bi. Ñi nekk ci dëkk bi itam jàng ko nañ ko daan jàng ci dëkk bi ci njiitul sëriñ Amsatu. Dana wax, yëgal nañ ko ko, dana ko leeral ba ñëpp xam ca, xam nañ koy defee, insha Allahu tabaraka wa taala.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon jërëjëf Cheikh Mamor ibnu Cheikh Mahamadul Fadil ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne jot li na ko mu bàyyi ko ci sëriñ bi. Kon ñu maase bàyyi ci xel rek, àllarba jii di ñëw di juróom-ñetti fan ci maamu koor wi, ci ndeyu koor wi, muy rajab, tolloog 4 fan ci weeru mars. Sëriñ bi bëgg di ko digal murit yépp te di ko sàkku ci mbokki jullit yépp. Buñ xëyee ñu jiital tuubal suñu borom, jégglu ko, balonte ay xaq, sàkk ay sarax te jàng alxuraan kem suñu kàttan, jublu ca jaamu suñu borom tabaaraka wa taala, waaye def ko addiyey Sëriñ Tuubaa, def ko addiyey Soxna Jaaratullaahi Mariama Buso. Kon sëriñ bi mi ngi ci soññee bu baax a baax a baax a baax, ndax sëriñ Mamor wax na ko, waxtu nekk jamono laaj na ko. Jamono yi ñu toll it baaxoo woon nañ di ko def, waaye ku ne xam na ni ay mbas ak i nattu mi ngi ci àddina bi, ñëpp fasaale ci. Suñu boroom wayafal ko, musal ci taalibe yépp, musal ci jullit yi, te musal ci sax mbindeef yépp. Kon sëriñ baa ngi ciy soññee bu baax a baax a baax. Bëgg nag ñu jiital ca sàkk ay sarax. Bu dee fii ci Touba, njàng mi ci jumaa ju mag ji lay tàmbalee, kon sarax yi dem ci jullikaayu ayit bi. Yeneen barab yi ci desit, fu ko mbooloo may defee, ñu yóbbu ko fa, suñ noppee jox ko way aajo woo ya fa ñëw. Naka noonu it di soññ nit ñi ci waajal ay ñam ak ay ndox ngir taxaw ña nga xam ne ñoo fa nekk tey xëy di jàng ba tisbaar jot. Loolu it moo xam muy fii ci Touba, mu tàmbalee ci jumaa ji ba ci bépp barab boo xam ne mbooloo maa ngi ko fay defee, waaye beneen barab bu mu doon ci biir réew mi, moo xam barab yi gën a aju ci dëkk bi, muy Daaru Salaam, Daarul Muxti, Njaareem, ak fépp fu kër Serigne Touba nekk, moo xam muy ci biir réew mi ak bitim réew, daayira yi fu ñu nekk, waaye fu mbooloo yi dajee rek, rawatina nag ci daara yi, ñu fa ñuy dajee, ñu xëyee ko te bàyyi ko xel nii ko sëriñ bi santaanee. Kon sëriñ baa ngi ciy soññ ñëpp, ñu di ko ci ñaanal bu baax nag, fan wu gudd akuk wér. Waaye ku ne xam na ne weer wi day weeru sëriñ bi, ndax gannaaw bu mu dajeek bisub soxna soos yi ba noppi, ku ne xam na ni bisub Cheikh Mouhamadul Fadel ci la nekk, bisub Cheikh Abdoulahi borom dër bi ci la nekk, ak mbooleem njabootu sëñ bi ak way dawlu yëpp rek, ñu fasaaleel leen ci njàng moom yi, ñaanal leen tawfeex suñu borom ak ndimbalam. Kon àllarba juróom-ñetti fan ci weeru rajab, dëppook 4 fan ci weeru mars, sëriñ baa ngi ciy soñ ñëpp, rawatina borom daara yi ak barab yëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di ci jiital sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadul Fadil ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom la feggool te sëriñ bi jox leen ndigal lu am solo lii. Di jaarale ci ñoom sunu nuyoo ak sunuy siyaara, di ko jot li Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko te sàmm ko te aar ko ba yii mu sëmbal sunu borom, sëmbal ko sëriñ Tuubaa ci dëkkam bi lépp mu mottali ko te ñu ànd ko ak moom. Ginnaaw loolu nag, kàddu yi gàtt rek la ñuy tënk, te mooy ñu daan wax, mooy barab bi nga xam ne fi la sëriñ bi santaanee liggéey bi. Day barab bu tedd, di barab bu ñu wormaal. Ñu gën koo sàmm, gën koo wormaal ci liggéey bi nga xam ne moom lañu fi sëñ bi sant. Wax nañu ne ku ko man na nga waajal ay xéewal indi ko fi. Xéewal yi nag nam daan demee rek lay demee. Sàkk nañ ay ndaw yu fa teew yoo xam ne Xéewal yu ñu indi, buñ ko tegee seen loxo, dana àgg fa mu war a àgg. Lañ daan laabiré bokki jullit yi itam ak bokki taalibe yi, moom lañ leen di laabiré ba tey. Nañu moytu di ñëw di tasaare ak a séddaleel seen bopp ci barab bi, ndax day indi ak taq, day indi itam ay niin niin, te loolu mën naa indi ay jël, te jël yi mën naa indi ay lor. Loolu rek moo tax ñuy sàkku ci ñoom ñu di ko dajale ci benn barab, am ñoo xam ne des nañ ko mën a joxe ci ak dal ak tey ba kenn du ci loru, kenn du ci gaañu. Te ñu xam ne itam lu jëf am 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 solo, bala moo am, balaa solo sa, balaa borom mën a jariñoo solo sa, day fekk mu jaare ko ci ab yar, jaare ko ci ay teggin. Kon nag ginnaaw lii barabu ñaan la, di waxtu ñaan, ña fay daje itam la ñuy def di ak ñaan moo gën a laaj ay teggin. Kon nag nañ làmboog teggin yi nga xam ne barab bi laaj na ko, làmboo itam ak teggin yi nga xam ne waxtu wiñ ko li ñuy def laaj na ko, làmboo itam ak teggin yi nga xam ne ñi koy def laaj nañ ko. Yooyu suñ ko boolee rek danañu mën a jariñu ci li ñuy def lépp. Te moytu nag surtout sëriñ daara yi nga xam ne ñooy ànd ak i gone, ñu waxtaan ak ñoom, doon gone te wut a bëgg lu baax, bu ñu agsee ñu ànd ko dal, bañ a dàqe, bañ a futt futt ci biir mbooloo mi. Jigéen ñi itam ñu moytu jaxasoo bi bu baax a baax a baax. Sàkk nañ ay barab yoo xam ne jigéen ñi fa la ñuy toog di jàng. Ku bëgg a jàng tey jigéen mën ngaa dem ca barab yooyu. Bokk na ca fi sëriñ soxna maam Marème di nekk, moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, ak yeneen daara yi nga xam ne itam danañu nekk ci biir jumaa ji, muy mbaarum sëriñ Mourtada mi ak biir jumaa ji yokk yi itam. Am na ci ay barab yoo xam ne fa la jigéen ñi di toog di jàng. Ñu sàmmoonteeg yooyu, ndax jaxasoo bi itam doonul la gën, te sëriñ bi itam yàgg na ko bañ lool. Kon daal nañ moytu jaxasoo bi, nañ moytu itam gone yi nga xam ne dañuy dàqe, nañu moytu itam tasaare gi nga xam ne dañuy tasaare ñam yi, ñu di ko njëkkante muy tuuroog ak di indi ay yàq ci barab bi. Waaye lenn luñ fi indi lu nekk am nañu ko mën a sàmm ba mu àgg fa mu war a àgg te dara du ci yàqu. Ku ñëw itam te bëgg a jàng tey jigéen am na foo mën a jànge. Gone gu ñëw itam nañ ko dalal, jox ko ab jukki mu jàng, bu amul jot du furti furti ba di fi yàq dara. Kon nag loolu rek mooy li nga xam ne moom lañ ci bëggoon a dolli, di jéggulu ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ci sunu kanami kilifa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Kon ndigal laa ngi noonu, njàngum alquran lay doon ak njàngum xasida, mu war a doon àllarba le 4 mars, yemoo ak juróom-ñetti fan ci weeru rajab. Ñuy xëyee jàng alquran ak yem laaj yépp. Waaye sëriñ bi fàttaliwaat ne képp koo xamante ne bii sàkk sarax it da cee bokk. Kon ñi ne ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, lépp lu ci waay man nga def ko, te boo ko defee nga tënku ci ndigal li nga xam ne moom la Muxaddamatul Xidma joxe. Guddi gi it njàngum xasida lay doon, sëriñ Amsatu mu sëriñ Sohaybu bu jiite ko, ni ko sëriñ Mamor waxe. Ca bëccëg bi ñooy àndandoo njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi ñooy àndandoo ci bëccëg bi, ni ko sëriñ Mamor waxe. Sëriñ Amsatu jiitalee, moom mu jiital yi. Noonu it lañ koy defee ca Poroxaan, di ko defe ca Njaareem, di ko defe ca Daaru Salaam, di ko defe ca Daaru Moxti, di ko defe ci daaru goo xam ne sëriñ Tuubaa tax ñu sanc ko, waaye di ko defee tey ci bépp barab boo xam ne barab bu jullit la ca borom bëgg lu baax. Sëriñ baa ngi ciy woo ñëpp. Kon bisub ñaan Yàlla la, bisub tuub delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla musal ñu ci ndog yi ak pakk yi, musal ñu ci balaa bi wàcc, yàggal fi it sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadul Muntaxa ba naalam yépp àgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ ñaanal.
تكفني شر فمي وتبنا وخوفنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصل على النبي وسلم وقل به حاجة كل.